Ba Élysée.
Ba Élysée.
Palais ba ca France.
Waaw.
Ndax maa ngi ko xam, waaw.
Ministre de l'intérieur, ministère de l'intérieur bu France, président de la République bu France gis ci ay audience su Diomaye turu Macky Sall. Démb ca France la ñu bëgg ñu expliquer ñu le cabinet et le protocole du président de la République. Socé Ndiaye mës na ko wax fii benn jour, maa ngi moom ñu werante, waaye am na dëgg tey sama kaw. Biñ ne Diomaye dafa seeti Abdou Diouf, ñu gis ay influenceurs yoo xam ne nan la ñu buruxlu ba dem ba jox ko loxo.
ba dugg
Ma ne ko non, ñooñu sénégalais lañ. Mu ne ma et après ak li xew yépp, ñii waruñu woon. Et puis protocole bi, bon, affaire yu Diomaye daal mi ngi bëgg a yomb te mi ngi bëgg a ragallu. France nag instant bi dafa taxaw ni xew ne suñu digganteeg Sénégal du yàqu.
Waxal de.
Lu tax loolu?
Dama ne démb la lan?
Démb la.
Du mercredi.
Démb loolu mercredi 27.
27 fan ak juróom-ñaar ci weeru août.
Waaw.
France ñoom dañu ne suñu diggante
Sénégal
ak Sénégal non du yàqu. Xam nga nit ñi ñoom ñoo daan daw di topp ci France. Moo tax fulla ak fayda lu ama am solo la.
Dëgg la.
Président Macky Sall bis bu gisantee fii nii ak Diomaye, li ñu doon defar kës néew day yàqu. Loolu mooy position wu Macron. Kon du am. Heureusement Diomaye aussi bi mu yëgee ne am na ñoo xam ne lii ñi ngi koy togg te dinañ ko bett. Macky Sall était à Paris, pas dans la salle.
Mais après ci alentour.
Mais jege si na.
Ok.
Ñi togg mbir mi nag pour Diomaye toog ak moom démb, lenn képp moom moo leen taxoon a jóg.
Allahu.
Muy lan?
Gouvernement Sénégal bi démb la waroon jeex, parce que loolu amoon na mooy diggante Ousmane moom ak Diomaye moom jeex na.
Est-ce que
Mu nekk ay tubaab yu nekk biir MEDEF ak ay sénégalais.
Ñoo defoon deal boobu wala ñoo def initiative bi.
Président de la République mi ngi may seetaan. Wala li wóor ba wóor mooy vidéo bi moom ala kulli alin président de la République dina ko seetaan tey, moom président Diomaye. Ñan ñoo décaissé xaalis, ñan ñoo génnee xaalis pour togg projet boobu? Le lobby international bi mu fi yàgg di wax chaque jour, démb moo doon xew biir Paris.
Dafa am.
Diomaye daa tiit lan mu ngi ci audience yi.
Moom Macky Sall.
Dañ lay ñaan rek ngeen toog, li muy defar dafa bari. Lan lay defar?
Moo ma jaaxal.
Macky
C'est ça la question.
France dañu opposé wu ci audience bi. Dama ne démb dañoo togg ba lépp ñor pour Diomaye ak Macky Sall toog.
Boobu de.
Diomaye ak Macky Sall toog.
Léegi kan moo décaissé xaalis boobu pour jox ko ñooñu, pour ñooñu togg loola? Te ñooñu capable nañ ko, mën nañ ko.
Kan moo financé les démarches quoi?
Kan moo démarché, kan moo financé démarche yi ak kan moo financé projet bi?
Démarches yi.
Pour loolu antu.
Waaye léegi projet bi lan mooy njariñam?
Ak kañ la tamit.
Lan mooy njariñam?
Fekk gisee Macky Sall ak gisee Diomaye.
Xamoon nañ xel te est-ce que coïncidence la Diomaye ak Macky Sall daje biir Paris? Kañ lañ ko topp? Parce que ñi ko def xamoon nañ ni xel ni Diomaye dana ñëw Paris.
Dafa jóge Chine. Nit ñi foog ne day ñibbi.
Dafa jógee Japon.
Japon.
Waa Japon.
Japon.
Nit ñi foog ne day ñibbi. Ñu ne invité nañ ko ci mercredi bi ci rencontre waa MEDEF.
Mouvement des Oui.
Suñu patronat bi. Ñoom béy di añ noonu la.
Waaw, patronat bi bay daan ma ñoo ko jiite way.
Nekkaale fa ci rencontre ba.
Léegi nag su fekkee ni mbir mi nii la demee, maanaam ah gars yi, lii garaaw na de. Est-ce que xam ngeen lii ne lii garaaw, gravité bi mu garaaw? Est-ce que xam ngeen lii gravité bi mu garaaw? Maanaam asalaamaaleykum sax foofu laay njëkkee ba pare di leen wax ngeen ni like vidéo yi, di leen wax ngeen di like vidéo yi. Gars yi, Ahmed Aïdara nee na maanaam président Diomaye ginnaaw bi mu demee fee ca France dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo organiser dajeem ak Ibou Ndafa ci loo xam ne moom président Diomaye yëgul. Ñu dajale daa di organiser daje boobu ba mu war a am, nga xam ne li ci des mooy ñu ñëw ne ko président Diomaye, Macky Sall kat mu ngi ci liste bi, faaw nga gisee ak moom ndax loolu li muy defar daa bari, et cetera et cetera. Nga xam ne la mu mënoon a yàq kenn xamul nu mu toll. Dégg naa ca la Ahmed Aïdara wax président Diomaye daal di bañ loolu. Nee na it France tamit nanguwuñ lu mel noonu parce que dañoo bëgg digganteem ak Sénégal di retax. Léegi nag point bi fi ma ciy taxaw dëgg mooy lii nii, bu dee nii la demee, bu dee nii la demee, kan moo manigancé loolu? Kan moo manigancé loolu? Bu dee nii la demee, comme affaire dugal na ci affaire kii tamit finance, maanaam ñen ñoo financé mbir meeg yu demee noonu. Bu dee loolu yëpp tamit lu am la, kan moo financé mbir mi tamit? Bu dee loolu am na, bu dee loolu am na tamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser loolu te jege président bi ba am maanaam ci moom benn dogalu mën a organiser ki war a gisanteeg président bi, maanaam ñooñu tamit président bu demee bay am protocole boo xam ne mënees na ci bëtt jàll bay gisanteeg président bi, loolu tamit doy na waar de. Ngeen yaakaar ne bu dee lii Ahmed Aïdara wax yëpp lu am la, kon protocole bi président Diomaye ngeen yaakaar ne waree su cee tiit, ndaxte ki fay xaalisam ngir diw gisanteeg diw ba koromp ñooñu ba ñooñu ànd ci mbir mi ba tëgg mbir mi, bu dee loolu am na ci ni ko Ahmed Aïdara waxee, bu dee loolu c'est vrai, bu dee c'est vrai, man li may wax nag day leer parce que du samay wax, damay analyser. Bu dee loolu am na, ngeen yaakaar ne ki ñu corrompre pour mu mën a dox loolu mënuñu koo corrompre ngir mu def leneen, bu dee loolu am na, yaakaaroo leen loolu, yéen seen xel ñaawul, tiitoo leen. Bu dee protocole bi kii ay financement ak ay xaalis ak yooyu, bu dee xaalis ak yooyu moo tax ba mbir mi waroon a mën a demee nii, heureusement ñu ne président bi da koo rejeté, dafa bañ. Bu dee loolu am na, maa ngi répété moo boobu, bu dee loolu am na, yaakaaroo leen ne protocole bi bu dee loolu am na warees na koo xoolaat, ndax président du ay caaxaan, président du ay fo, te lii nii bu dee am na, gis nga xam nga ne bu boobaa laa ilaha, ah man de lii man bala ma koo gëm war naa ci dinaa ci lii nii faaw ma am ci lu ma leer de. Lii moom mënagul dugg ci sama bopp bi 100%, wax dëgg Yàlla lii mënul dugg sama bopp bi 100% de. Waaw, dinaa ci teey nag, dinaa ci dal, faaw ma mënumaa ñëw rek dugal lépp sama bopp bi gëmandoo ko, déedéet, faaw ma teey ci parce que man mënuma lu toll ne président protocole am maanaam war a mën a seen war a muy woyof ba yegg ci niveau bii nii Ahmed Aïdara wax lii mu wax nii, maanaam protocole moom bu demee ba egg foofu jot nañu changé ko rek. Waaw, parce que président lépp lu ko jege dañ ko war a saytu ba mu leer nañ, ndaxte bu leerul rek jaar ca ñooña ngir egg ca président ba day daal di yomb. Moo tax lii nga xamante ne nii moom la Ahmed Aïdara wax Lii bu waruñu koo jël nii rek bëlëf bëlëf ko bàyyi mu jàll de, dañoo war a seetlu bu baax ba xam am na wala amul. Ndax Ahmed Aïdara lii mu wax nii, bu dee dëgg la, dañ ko war a, maanaam dañoo war a saytuwaat mbir yi. Mais bu dee du dëgg tamit nag, moom mii nag, ngeen baal ma, mais wax ji waru ko wax rek mu jàll de, dañ ko war a woo de. Mbaa xam ngeen loolu? Parce que tamit nag ñun wax dëgg Yàlla am na yoo xam man du ma ko nangu quoi, man mënuma nangu loolu. Am na lii nii Ahmed Aïdara wax, bu ko ab opposant waxoon, dama naan nañ ko woo mu leeral. Léegi nag moom du opposé wul quoi, mais moom moo def révélation bi, te li mu def révélation ndawul, waaye boo leen ko bëggee ndawal tamit ndawul. Lii gars yi warul ñu ko ndawal parce que lii dafa garaaw. Protocole présidentiel la nga ne ay financement dañoo bëtt frontières yi jàll kërëj kërëj ba corrompre ñenn ñi bañ nangu jël turu Ibou Ndafa bind ko ci liste bi pour mu war a mën a gisante ak président bi ci lu président bi yëgul. Ba ko président bi yëgee daal di bañ ci waxu Ahmed Aïdara. Léegi nag bu dee loolu am na rek, xam leen ne kon y'a problème. Protocole bi moom warees na ko xoolaat bu baax a baax a baax. Ña def loolu tamit, rek seen ndigg jot na de. Bu dee am na ñu def loolu, ñooñu moom bis ni ki tey à vie waratuñoo jegeti benn président ñi def loolu, parce que ñooñu jëruñoo wóolu. Ñooñu moom bu dee loolu am na, bu dee loolu am na, ñooñu jëruñoo wóolu. Mais bu dee amul tamit, moom mi def révélation bi waru ko wax ba pare après mu jeex de, parce que li mu def dafa fragiliser li nga xam ne moom mooy protocole présidentiel bi. Ndaxte lii ci wolof la ko wax, mais même buñ ko tekkiloon ay nasaraan wala ñu tekki leen ko ay ennemis yu Sénégal, ñu ne leen kat président bu Sénégal ay protocole am, metti wuñ de, boo leen gisee campal leen benn 5 10 15 mën nañ laa defal lii. Waaw, parce que li nga wax ndawul de, mbaa xam nga ko Ahmed Aïdara, li nga wax ndawul de, man na weddiwu ma la, mais tamit nag nga baal ma nag, mi gëw ma ko 100% de. Waaw, man daal maa ngi siy demee nii, waaw, nii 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 damay analyser mbir mi nag, mais nekkul lépp dama kaa dugal ci sama bopp bi, parce que lii dafa xajul ci sama bopp bi. Mais affaire bi jaaxal na ma bu dee am na. Léegi nag ñu ngi xaar ñu xool la suite bi lan lay doon. Mais lii moom bu leen ko bàyyi mu sedd moom, wax dëgg Yàlla, bu dee am na, na am sanction yu tar, yu tara tara tar. Bu amul tamit, ka ko wax waru ko wax ba pare après mu jàll. Voilà, kumba am ndey kumba amul ndey bi moom daa war a jeex, wax dëgg Yàlla. Loo xam ne ab opposant bu ko woon suba, bu ko waxoon suba ñu woo ko ne ko kaay li nga wax. Ndaxte fii Mamadou Sy Tounkara wax na fi ne Assemblée nationale dañoo rejeté projet de loi bi jëm ci wàllu góor jigéen. Lii la wax, ñu daal di koy woo, indiwul preuve, ñu jàpp ko téye. Waa ji tamit li mu wax moom Ahmed Aïdara bi, lii mu wax bu fekkee du dëgg, wax dëgg Yàlla, bu jàllee ma xam ne kumba am ndey kumba amul ndey gi fi nekkoon jugu fi, jugu fi de. Bu dee lii jàll na, bu dee lii am na dafa war a leer, bu amul dafa war a leer, bu amee dafa war a leer, bu amul dafa war a leer. Man fii laa taxawee ci mbir mi, parce que lii dama ci insister, buñ ko ndawal lii, buñ ko xeeb lii, buñ ko tuutal. Waaw, buñ ko tuutal, nañ enquête mbir mi. Bu dee am na ñu ko def, na leer, ñëpp xam ne ñii ñoo trahir, ñooñu moom nañu puus nële te ñu gën a saytuwaat ñi wër président. Président du ay fo, président du ay caaxaan, président du ko jóg moo ko war a jege. Voilà, bu amul tamit ka wax wax ji fa gaay yi jaar nañ fa jaarale waa ji. Amul nii la tudd, amul nee la sant, amul fii la bokk, amul ñi lay jàppale. Man moom nekkuma ci yooyu, wax dëgg Yàlla, nekkuma ci ay parparloo yooyu. Bu dee far rek kenn laay faral, muy Ousmane Sonko. Voilà, mais ñi ci des ñëpp moom faraluma leen, Ousmane Sonko laa faral. Mais kii li mu wax nañ ko leeral. Waaw, fa laa yem nag, wasalaam. École bu mag boobu nga xam ne moom mooy Nixma. École bi li ma leen ci waxoon rek mooy école boo xam ne day jàngal sa doom alquran, day jàngal sa doom français, day jàngal sa doom anglais, waaye tamit day jàngal sa doom arabe. Ndaxte ku nekk xam na ne suñu école yii mën ngaa jàng ba am say lijaasa te doo dégg anglais, doo dégg français bu dëgër sax doo ko dégg. Mais ñi nag dañoo intéressé wu bu baax a baax a baax ci côté boobu. Waaye tamit ku Ku nekk xam na ne fii mën nga fee jàng nasaraan ba am ay diplôme, te alxuraan buñ la ko tiimaloon doo mën a liir, doo mën a ijji, doo mën a wax benn baat. Waaye ñii nag dañuy fexe ba sa doom temps bu mu mënti def si biir école bi tamit du doon pertement boo xam dafa war a génnaat di demaat di def à zéro di jàngi jiwaat alxuraan. Waaye dañ koy jàngalaale alxuraan ci biir école bi, di ko jàngale, jàngal français bi, di ko jàngal arabe bi, waaye di ko jàngal anglais bi. Te yooyu yëpp benn bu nekk ci temps bu ñu soxla pour mën koo def normal, dinañ ko jox temps boobu ci biir école bi. Kon nag jàpp leen ne école la boo xam ne école bu ama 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 am solo la. Képp koo xamante ne nii daal bëgg nga sa doom jàngee ci école bi, da ngay daal di jël numéro yooyu, daal di jokkoo ak ñoom, dinañ la gën a jox xibaar yu baax yi muy école Nihma. Waaye ni nag, waaye tamit comme ni ma leen ko waxee woon, climatiseur jamono yi ñu toll dafa tàng. Xam nga ne xale bu toogee nga taalal ko clim, affaire yi di ko ëpp nice, xel mi dal, xol bi sedd. Ah, pour nga def xam-xam ci boppam dafay yomb. Waaye école Nihma dañoo favoriser yu mel noonu. Waaye tamit am na ay bërëb yoo xam ne ay bërëbu divertissement laa ko mën a tuddee, mooy foo xam ne xale yi buñ jàngee ba sonn dinañ fa mën a nekk di foo, dinañ mën a nekk di divertiru tuuti, parce que xale tamit yenn saa yi dafay soxla yu mel noonu, xaw a wàccee stress bi et cetera. École bi daal li ci nekk yëpp mënuma leen ko wax, mais en tout cas daal képp koo xamante ne ni bëgg nga ci ay information yu gën a leer, da ngay daal di jël numéro bu baax bi, daal di jokkoo ak waa Nihma, dinañ la jox information yu baax a baax a baax yi, yu wóor a wóor yi. Kon nag gars yi, sama gars yi, bu leen ko wàcc, ndaxte inscription yi dañ koy limité, incha allahu rabbi. Kon nag ku ci bëgg da ngay gaaw daal di jël numéro boobu, daal di jokkoo ak ñoom, dinañ la gën a yaatal mbir yi ni muy demee. Ay ci sama gars yi, mu ngi noonu.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi. Te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Waaye takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg. Maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg. Da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.